Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo gannaaw premier ministre Ousmane Sonko bi ñu ko déggee kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Dañ leen di dëgtal kaddu yu ama ama am solo, nekk ay jàngat waaye ay révélation yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Medoune Diop patriote daat na koy amal. Mu nekk nag loo xam ne daat nay ama ama am solo lool. Di leen ñaan ngeen déglu ko début à la fin. Jamono bi mbir yi nag mën nañ ne mu ngi commencé, mën nañ ne liggéey ba door na. Premier ministre Ousmane Sonko, gannaaw coow yi nga xam ne nag amoon na fi, waaye nag dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Dañ koy teewlu léegi ginnaaw bi ñu dégloo révélation yi nga xam ne nag Medoune daat na koy amal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Président Ousmane Sonko mi ngi wax ci ni ñu war a yaxanale alalu réew mi, alalu réew mi. Mu mel ni ku xam histoire wala nga gëstu ci Sénégal, da nga xam ne suñ culture du lii muy wax, déedéet. Suñ culture nun du yaxanal alalu Sénégal, déedéet. Nun xamuñu loolu, yaruñu ci loolu. Nun li ñu miinal yar ñu ci, ñu yàgg ko dégg ba ñu nekkee xaleel ba tey, mooy dañ di wax ne dañ ñu daan wax ne ñëpp a dégg loolu: mbedd mi mbeddum buur la, alal ji alali buur la. Loolu la ñu daan wax. Xanaa amul kenn ci nun ku dégg loolu. Mbedd mi mbeddum buur la, faay ko la ko wóole, maanaam loo bëgg a def ci mbedd mi def ko. Defe naa loolu ba tey ñun ñëpp ñu ngi dund loolu, ñu ngi dund loolu. Waaye même alal ji alalu buur la, alali buur la, alali buur la. Ma sama wax ne yàgg na ne Sénégal mooy dëkk boo xam ne lépp loo xam ne un privé daf ko yor day dox, waaye lépp loo xam ne état bi moo ko yor day yàqu. Lu leer laa leen wax. État bi lu mu yor du dox, day yàqu, ndax ñi ko war a doxal sax gëmuñu ko. Ndeem ñi ko war a doxal gëmuñu ko, ñin ko war a doxalal lan lañ koy gëme? Mbokk yi, lii Sonko di wax, kan ngeen mës a dégg mu wax ko? Kan laa wax? Kan, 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 kan? Kenn ci ñëw. At yële passé, yàgg na lee mu xaw a yàgg tuuti, sama benn mbokk dem, mi ngi dëkk Gosaas. Boobu Souleymane Ndéné Ndiaye mii moo nekkoon boobu premier ministre, nekkoon na ko fi jamono jooju sax ministre la, def naa nekkutoon premier ministre, en tout cas ministre la woon booba. Xam nga booba la premier ministre xaw ma, waaye daal ministre la woon. Nee na mu ñëw mu dajeeg moom à Gosaas. Nee na bi mu ñëwee, bu ma ko nettali, mi ngi fii, camioniste la, xam naa ko ba xam jabaram, soxnaa mi ngi dëkk Kaolack, ñoom ñu ngi dëkk Kaolack. Mu ne ma bi ñu ñëwee dañu ñëw fekk ko ci biir, ñëw, nee na oto mi ngi ko gaare, mi ngi dugg ci bint ci biir kër gi. Nee na naka ma dugg gis oto baa ngi tàkk, benzine la ñuy yor ñoom, oto essence la ñuy yor. Nee na mu daal di dugg fekk oto bi ni mu tàkk, mu dugg ne ko: monsieur le ministre, yow oto bi dafa mel ne da nga ko fay, da nga ko fàtte xanaa? Mu ne ko: non, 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 fàtte wu ma ko de, mais xam nga fii dafa tàng, bugguma fay ko, su ma jógaatee wara ko taalal clim bi fokk mu daw tuuti, oto bi doog a tàngaat, looloo waral ma bañ ko fay, bàyyi clim bi mu bàyyi oto bi tàkk, parce que clim mën a tàkk, mën a alimenter oto bi. Xoolal ma loolu, loolu moo doon Sénégal. Alalu réew mi nii lañ ko daan doxalee, na mu ko defee boo demee feneen noonu la président soo ko wax. Mbokk yi, am réew kenn du ko doxali nii, nii ñu daan doxale réew mi du noonu. Alalu réew dañ ko war a sàmm, loolu moo waral li ngeen dégg fa ni ma ne la yar gi ñu yar ci alalu réew. Sàccal boo ma ne sàcc, demoon nañ ba gëm loo ñu ne sàcc amul problème. Xanaa li bon mooy nit sàcc te mayu la, loolu moo am problème. Waaye Sénégal ba ñu ñu sàcc de, ba ñu ñu sàcc, ba ñu ñu sàcc. Moo tax ma ne Sonko bi ñëwee di wax ne ñii dañ leen a sàcc, dañu da ngaa saaga, parce que ba ñu ñu sàcc, ba ñu ñu sàcc. Li xew fan yi ci ay rapport, Covid 19 nga xam ne ku ci nekk dugal ci sa dërëm, amul kenn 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 laa wax. Dama ne tey li jaadu woon ci réew mi, même sëriñ si waroon nañoo wax, waaye koo ci dégg mu wax. Pourtant dañuy waxoon nañu bi ñuy laaj xaalis bi, sëñ Mountakha Bachir dafa génne 200 millions dugal ci. Waaw, loolu bu génnee lu toll 200 millions, nga xam ne loolu, nga xam ne alal jooju sëñ Mountakha Bachir génnee def jëf jooju mu jëf, dafay gën a ñaax nit ñi. Ah si, dafay gën a ñaax nit ñi, parce que loolu day influence ay nit ci sëñ Mountakha Bachir génnee na alal joxe ci. Waaye mbokk yi, jaaduwutoon buñ nee xaalis ba demul fa mu waroon a dem. La taxoon sëñ Mountakha lañ ko waxoon ba mu def ko foofa, defuñu ko fa. Est-ce que jaaduwutoon ñooña dellu yar sëñ Mountakha, jox ko xibaar bi, ne ko nañ ci taxawaat waxaat, ñu ñii nga xam ne ñoo taxawal lii, ñu fexe ba topp ñi nga xam ne ñoo sàngal loxo alalu réew? Mais doo ko dégg, doo ko dégg, doo ko dégg. Su ko defee kon mbokk yi, lii dañu cee yar, dañu ci nampal ba ñu namp ci ba mandi, ba mandi, ba mandi. Mooy alalu réew mi sànni, alalu réew mi sànq. Ma ne moo tax ma ne la privaté yu fi dox, wax naa leen fii ne leen at yee passé ne leen sunu benn mag gaañu na léegi, gaañu na léegi. Nee naa leen at yële passé building administratif bii ngeen gis gaa yi nekk fa, ministre bi premier Ousmane Sonko fa la rek. Am na état bi ñu koy liggéey këram, moom moo leen luyee këram 18e étage foofu ci Dakar, soriwut ak Grande Mosquée. Wax naa leen fi atam lam wax lam wax ne la ca def ci milliard, xam nañu ko baax a baax. Xataa lam ci def ma defe naa kii bi yëpp yoroon na, gisoon naa ko. Maanaam lam ci def, même courant bi, même kii bi électricien bi, lam ci def ci milliard ak lam toll lépp lépp, kër gi lam fa def daal lépp xamoon nañ ko. Waaye dama ne la lam ca def ci milliard ak a wuute lool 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 li ñu wax ci biir administratif nga xam ne dañ ko doon réfectionné di cee commencé lu ëpp 40 milliards, lu ëpp 40 milliards ci liggéey boo xam ne moom de këram jee liggéey ba yàggul. Parce que maa ngi leen wax ne sama benn doomu gannaaw bi day sëy ak doomam. At yële passé la ma wax, mu ne ma góor gaa ngi naan kër gi de, te defe naa nam ko waxee la amee, mooy kër gi, mooy kër gi mi mujj defar. Defe naa noonu la amee, ndax gaañoon at yee passé kër gi, defe naa ga après na yàggul mu gaañu. Waaye waxoon na ne naka jekk sama doomu grand bi mu ne ma carrément nee na kër gi moom lay mujj liggéey. Waaye dama ne la liggéey ba yàggul nii building bi mel, beneen benn lañ def ci building ba defuñu ko ca. Lu mu tekki mooy kii um privé la yor alal di doxal, mën na koo doxale nam ko bëggee. Mais bu dee état bi dañ lay sàcc, parce que dañ ñoo yar ci sàcc, sàcc, sàcc. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, ñii fi nekk, yàlla na Yàlla sàmm leen, jàppale leen. Wax dëgg Yàlla, nii ma gis Ousmane Sonko di def, nii ma gis ñuy doxale, nii la. Lii mooy doxalinu Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu. Ah si, nii la doxee woon de, sàmm alalu réew. Nga xam ne mosaan ñëw daje gaay yi ñuy réunion di waxtaan ci réew mi, ñu taal lamp yi, buñ paree mu ne nañ fay lamp yi. Ah si, waxtaan wi jeex, mu fay lamp yi. Fekkee dafa am kenn ku muy waxal ci biir, fay ko ne ko ah lii may wax ak yow kat sunu mbiri bopp la. Lee ñu doon def nag barki démb, loolu mbiri réew mi la. Mbokk yi di wax ne Ousmane Sonko nag lii mu def na, defe naa ne du gan ci moom. Mboolem ku ko xam-xam nga ne lii jukkoom la, jukkoom la. Benn mbokk ma sama wax bu yàgg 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 na, wala booba melagul nii, booba jëlagul dara, wala parti bi doo ko dox rek, wala temps ma dugg ci politique. Parce que wax naa leen ne man ki njëkk a seede ci moom ak njubam mooy sama grand, wax naa leen ko. Waaye moom mi ngi géejuwaay googu, mu ne ma xëy na ànd ak nit war a liggéey. Non, dafa nekk ci bureau bi, ñëw waa ji abbu waa ji téléphone. Loolu mooy sakkanal alalu réew. Waa ji ne ko pourquoi nga may àbb sama téléphone ma nga di cee woote, te pourtant yow sa téléphone fixe mën nga cee woote, lu tax woote woo? Mu ne ko non, lii may woote sama soxlay bopp la, téléphone fixe bi nag pour état bi la. Xoolal jooj jëf loolu la Sonko defaat. Yoo xam ne yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla jàppale ko, te incha allahu dana ko def, ndax Sénégal fii rek la mën a jaar dem ca kanam, ndax réew mi ma nekk moo fi am. Alalu réew dañ ko war a sàmm, waaye kenn waru koo sànq. Donte wax naa dañu cee nampal lu ñu gëm la, maanaam alalu réew dara sànq rek, alalu réew sànq rek. Maa ngi mas a dégg sëñ Abdou Aziz Al Amin, yàgg na booba, yàgg na Ablaye Wade fi nekkoon, mu ne leen li mu gis fii ci Tiwaawoon, dawalin yu réew yi, maanaam potab làmp nga jël ko mbëkk ko. Ma ne ko laay aka wuuteeg fii ne Italia, aka wuuteeg Italia. Sëñ Abdou génne luwaa ne mboolem ku fi mbëkkate benn poto dañ lay téye nga fay. Waaye maa ngi dégg at moom mu naan kenn mbëkkatul benn poto, parce que réewande rek la, réewande.
Réewande, réewande rek la, réewande rek la. Su ko defee kon di wax ne waaye nag ki mën a yar nit ñi mooy ki yaru, kii sàmm alalu réew, maanaam kii sàmm alalu réew mi day fekk moom mu sàmm alalu réew mi. Bu fekkee ball puy de bu mel ne ki fi nekkoon, nga xam ne moom day mel ne sànq alalu réew mi moo koy dundal, da koo neex Macky Sall. Parce que defe naa ne bari ki dem bi ngeen di dégg ñu naan xaalis bu mu joxe woon 1 milliard nangam, ñu joxe ko, ñu ne ko xaalis bi de des na lu bon bon 500 millions yu tegal, mu ne mu jël ab liste jox leen ne leen joxal leen ma ko waykat yi nga xam ne boromi dara jalañ, waykat yi siiw yi. Xoolal loolu, xoolal loolu. Kon kooku wax dëgg Yàlla comme sàmmutul alalu réew mi, munta sàmmul alalu réew mi. Waaye nag alhamdulilah ñi fi nekk nag gëm naa ni incha allahu ñi ngi sàmm alalu réew mi te daañ ko sàmmul, te it incha allahu nit ñi daañ ko sàmm. Ndax defe naa bu fekkee ne wax nañ nit ñi dëgër bopp mën nañoo génnee ay loi, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, génnee ay loi ci ku sànq alalu réew mi lan moo la ci war a fekk. Loolu laa leen di ñaax te incha allah dañ ko def, parce que nag réew mi il faut ñu xam ne laysal yawmu kal amsi, la woon démb du tey. La fokk ñu xam ko, fokk nit ñi xam ne laysal yawmu kal amsi, la woon démb du tey, fokk ñu xam ko. Ñii jiite réew mi bokk nag saay saay si jiite woon réew mi, loolu fokk nit ñi xam ko. Kon di wax na Yàlla na Yàlla sàmm baax a baax saaxibul jalal muy président Diomaye, waaye Yàlla na Yàlla sàmm it saaxibul jamal muy président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di seer yéen jàmm.